La famille, démb dama def benn vidéo, ma doon wax ci bénéfice yi nga xam ne boo amee sa work permit ak sa social security man nga ko am. Tey damay ñëw am lu ma ci leeral tuuti, amaat yeneeni bénéfice yoo xamante ne yi dinaa ko partager aussi ak yéen, comme ça yéen ñëpp ngeen xam ko. Démb dama wax ci waxu financial aid, que ne boo amee sa work permit ak sa social security, man nga dem ci école yi nga am financial aid. Financial aid mooy lan? Aide financière. Donc financial aid, c'est différent ak federal student aid. Donc financial aid ay fonds la yoo xamante ni état yi dañ koy am, gouvernement bi daf koy am, école yi aussi dañ koy am. Am na ay organisation, ay ONG ou bien ay boroomu xaalis sax yoo xam ne dañuy jox aide financière xale yi nga xam ne ñoo bëgg a jàng ci école yi. Loolu yépp xeetu financial aid la. Federal student aid, au contraire, kooku gouvernement bi moo la koy jox, c'est fédéral. Loolu, tant que amuloo green card ak sa passeport américain, mënuloo ko am. Mais à part loolu, dafa am ay aide yu bari, ay scholarship, li ñuy wax scholarship. Donc boo demee ci école bi, boo duggee ci office bi ñuy wax financial aid office, mooy aide financière, office bi nga xam ne mooy toppatoo affaire aide financière. Boo demee, ñoom loolu yëpp ñoom ñoo la koy leeral. Mais amul benn état bu nekk Amérique boo xamante ne bi amul financial aid. État bu ngeen mënti dem, école bu ngeen mënti dem, am nañu ay financial aid, am nañu scholarship. Donc mais dem leen ngeen laajte, comme ça ñoom dinañ la jox renseignement yépp yi nga xam ne moo mën a nekk. Am nañu wax waxu loan. Loan mooy bor loo xam ne da nga koy leb. Loan da nga koy fay, financial aid doo ko fay, mais loans da nga koy fay. Digaluñu kenn nag mu dem jëli loans, parce que loans yooyu andi na problème yu bari si ñi nga xam ne dañu dem jël ko te xamuñu ko woon, ndax pour fay ko yenn saa yi mën na jafe, te mën na yàq sa crédit, comme li ma doon wax, mën na yàq sa crédit fii si États-Unis. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañu am parole. Am na si yéen ñoo xam ne dañu génne am parole. Parole boo ko amee, da ngay amaat avantage. Parole par exemple, mën nga bañ a xaar 150 jours pour déposer sa work permit. Parole par exemple, boo ko amee, immédiatement mën nga déposer sa work permit, mais un an rek lay am, du yàgg quoi, moment ma temps wu parole bi rek lay durer. Donc ñu bari dañuy préférer bàyyi ba 150 jours yi mat, ñu dem appliquer seen work permit. Su ko defee, work permit bi dina am 5 ans. Mais lépp lu si mën di am, bu ngeen demee, seen avocat dina leen wax lan mooy différence bi entre nga appliquer asile, nga appliquer work permit si sa parole, ou bien nga bàyyi ba sa 150 jours mat, nga appliquer sa work permit, nga xam ne si lay gën a yàgg. Ñu bari laajte nañu affaire green card. Green card bari na ay avantage. Green card, mën nga fi leb xaalis. Green card, si école bi mën nga am financial aid, mën nga am federal student aid. Mais li may bëgg mooy dëkk bi dafa am fu nu mu tegoo, dafa am ay avocat, dafa am ay organisation, dafa am ay nit ñoo xamante ne yi information bu légal ñoom ñoo la ko gën a mën a jox. Donc képp ka nga xam ne da nga am green card, am na probable avocat bu la ko toppatool. Toogal ak sa avocat mu wax la tous les bénéfices yi nga xam ne ñoo nekk ci green card. Dafa am yeneen ni bénéfice yoo xamante ne mën ngeen ko am, lu mel ni médical pour ngeen faju. Dem leen ci service yi ñuy wax social services. Social services foofu, boo fa demee, foofu ngay appliquer pour am médical. Am na organisation yoo xam ne mën nañ leen ci jàppale pour am médical, pour mën a faju te doo fay. Foofu aussi mën nga fa appliquer pour lekk. Ñi nga xam ne dañuy am problème pour lekk, amuñu liggéey te ñu ngi yore seeni kayit, mën ngeen dem foofu appliquer, ñu jox leen lekk. Mën nañ la jox aussi xaalis, mais duñ leen conseiller ngeen jël xaalis bi, parce que surtout avec ce gouvernement, nouveau gouvernement bi, peut-être loolu mën na nekk problème ci kanam ak seeni papier. Mais mën ngeen a dem ci social services yi office, ñu appliquer leen pour médical, appliquer leen aussi pour di leen jox lekk. Ah, lu mu mënti day, même bu dee 200 $ par weer, kooku dina leen dimbali. Beneen bénéfice boo xam ne aussi mu ngi ci dëkk bi mooy ndox ak courant. Compagnie yi nga xam ne ñooy def ndox ak courant dañuy am ay aide yoo xam ne bu dee famille bi ou bien yow mënuloo fay sa courant, mbaa da ngay am problème pour fay ko, ñoom dañu lay defal ay discount. Loolu état yu nekk am na presque bénéfice bu nekk ci benn état rek, boo xoolee mën na nekk ci beneen état. Ok, peut-être ak différence ba du bari, mais da ngeen di dem fi ngeen di fayee courant ak fi ngeen di fayee ndox, ngeen wax leen, laaj leen. En général dañuy am ay discount. Donc yéen a ngi ci dëkk bi, yore ngeen seeni kayit. Dëkk bi ay opportunité la ba fees, ay avantage la ba fees. Lépp lu ngeen fi soxla, am na service bu ko yore. Dem leen ci service boobu ngeen laajte. Avocat yaa ngi fi, paralegal yaa ngi fi, organisation yaa ngi fi. Ñooñu ngeen war a laaj. Su ko defee di ngeen am ay information yu normal yoo xamante ne yi dafay légit. Voilà, loolu rek laa bëggoon a leeral par rapport ak sama vidéo bi ma def démb.
Jërë ngeen jëf.